Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضروا لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. Isa nag li ko Yàlla jox ci kéemtaan yépp ak nga xam ne ci jamono mbas dafa xewoon, mu ku feebar mu faj la, ku gumba mu xoolal la, mu xool la ci ndigalal boroomam, di jël ay ban di ko tabax, nda ëf rek mu daal di naaw, nekk comme njugub, comme picc di naaw. Ku ab jib mu faj la nga wér, ku dee sax bu ko nee mu dekkal la. Ànd ak loolu yëpp xeetam ñi ko jëggamoon ñu néew lañu de. Bi nga xamee ne Yàlla jox na ko kéemtaan googu nag, muy faj ñi nga xam ne dañoo judduwaale gumba, muy faj itam ñi nga xam ne dañoo am jib muy baras, di dundal ku dee. Léegi nag bi waxoon nañ démb ne dafa amoon benn douanier ci jamono moom Isa. Douanier bi da daan def rek di nangu alalu nit ñi rek, di leen toroxal, nangu seen alal. Douanier bi ba doom ji feebaree nag mu daal di ñaan, wala ba doom ji dee mu ñëw ci Isa, mu ne ko, wala ba doom ji feebaree daal mu ñëw ci Isa ne ko ñaanal ma sama doom ji jóg rek, wala doom bi dem dee mu ne ñaanal ma sama doom ji boo ko dekkilee su boobaa lépp lu ma doon def ci lu ñaaw jëmee ko ci xeet mi fii danaa ko bàyyi de, dootuma ko defati de. Boo ko defee Isa daal di wax ñaan rek, doom ja daal di jóg, moom it mu daal di wér. Beneen meer dellu ñëwati, doomam ju ndaw génn àddina, mu ne doomam jooju rek la am, tawatel ko Isa. Mu Isa daal di wax mu ne ko mu jóg rek, mu daal di jóg, mu daal di dekki. Ah, ñi na nag Isa nag ku dee ku bees rek la mën a dekkal, su fekkee li muy woote dëgg la, nañ ko dem tegtal suñu bàmmeelu maam Cham Ibnu Nuh. Su dekkalee Cham Ibnu Nuh nag su boobaa danañ xam ne li muy woote dëgg la de. Ba mu ko defee nag, ah, ñi daal di ñëw wax ko Isa ne ko nañu dekkal Cham Ibnu Nuh mi nga xam ne ba mu dee ak léegi toll na ci 4000 at. Ah, Isa mu ne tegtal leen ma bàmmeelam fu mu féetee. Ñu ne ko ñun xamuñ fi bàmmeelam bi féeteeti, waaye xam nañ benn meer boo xam ne xam na fu bàmmeelam féetee, suñ la fa yóbboo moom mu amaana moom dina la ko mën a tegtalal de. Bañ Isa daal di ñëw ci meer bi, fekk meer bi moom it gisatut. Mu ne ko dama ñi ñu wax ko ne ko dañoo bëggoon nga wàññi fi bàmmeelu Cham Ibnu Nuh nekk, kii di woote ne Yàlla ko yónni tamit dekkal ku dee, bu ko dekkalee amaana bu ko defee ñi daal di ko soog a gëm de. Meer bi ne bu fekkee ne loolu bëgg nañ ko, na ma delloo samay bët rek ndax gisatuma. Isa daal di raay ba di rek mu daal di xoole. Ñi dem ba ca bàmmeelu meer ba ànd ak moom dem ba ca bàmmeelu Cham Ibnu Nuh. Ba mu demee ba ca bàmmeelu Cham Ibnu Nuh, ah, Isa ne ko Cham jugal uyu ruuxullaay. Ah, Cham daal di dekki. Ba mu dekkee nag gis nañ ci moom jeexital loo xam ne xewtoon ci jamonoy Cham, ndax Cham dañ koo gis mu bejjaaw, te bejjaaw xewtoon ci jamonoy Cham, ndax bejjaaw mu ngi xew ci jamono yonent Yàlla Ibrahima. Ñun laaj ko na ko waa yow Cham, yow lu la bejjaawloo? Mu ne te yow ba sa jamono bejjaaw mu toon. Mu ne bi ma déggee ne sama biir bàmmeel dégg ni ma wuyu ruux ak Yàlla, dama tiita tiita tiit tiit ba njort ne yawmal qiyaam moo taxaw. Loolu tiitaane googu moo tax moo bejjaawloo de. Ah, ñi na daal di Isa ne ko noo naka nga gisee, naka nga gisee dee? Mu ne ko waxtanu dee bi mu ngi sama put bi ba léegi de, dañu gudde lu ëpp 4000 at. Waxtani dee bi mu ngi nekk, mu ngi des ci sama put bi ba léegi dajul de.
Mu ne ko deeatal. Mu ne ko dellu fa nga jógoon. Mu ne ko xanaa kay ma bañ a dundati wextandu dee googu noonu de. Ak itam Isa itam Yàlla xamal ko xeetam ci lépp lu ñuy nekk, maanaam bu ñuy ba da daan def jamono bi mu nekkee ndaw ak bi mu nekkee mag sax, maanaam lu moromam yi buñ daan toog ak moom waxtaan moom, danaan kon yow tey lii nga añee, lii nga reere, lii ngay ndékkee, seen kër nii la, lii moo fa am nangam sàngam. Mooy wa unabbiukum bimaa ta'kuluuna wa maa tadakhiruuna fi buyutikum. Loolu yëpp dak Isa Yàlla xamal ko ko. Bés dak mu xale yi ñëw, lu leen Isa wax rek bu ñëwee rek fekk ko seen kër yi. Te itam li ne waa Isa wax ne loolu ngeen lekk tey rek, bu ñëwee rek loolu lañuy gis ci mbir moom. Ba mu ko defee nag waajur yi wax ne leen baleen ko, kooku seytaane rek la, seytaane rek la. Mu ñu toog lu yàgg, Isa gisut xale yi, xale yi ñu daan ñëw ci moom di waxtaan ak moom. Mu dem di leen wëri seen kër yi. Mu dem fekk ñi ngi dajale xale yi ci benn néeg, ñëw di leen laajte, ñi ne ana xale yi, dama leen a gëj a gis. Ñi ne ñoom nekkuñu fi, nekkuñu fi, doxi nañ. Ah, mu ne lu nekk te biir néeg bi di yëngatu lu mu doon? Ñi ne ko fee ay mbaam xuur ak rek fa nekk. Mu ne kon nay noonu. Bàyyi saa demee nag, ñi daal di ubbi rek fekk gone yëpp daal di soppeeku mbaam xuux de. Loolu yëpp nag Yàlla jox ko Isa ci kéemtaan, taxul banu Israël nangul ko de, lu dul lu néew taqal nañ cee ñëw de. Mu ne falamma axassa, ba xamee nag lañ nar nag, bañ xamee ne lii moom jëmut kër, ñi pexe nag pour jéem ko fee jëlee de, pour rey ko. Buur ne mu ne falamma axassa, ba xamee moom Isa minhu ci moom alkufra xéefar, bañ xamee ne ñii moom duñ gëm Yàlla moom jeex na, seen ak gëm moom dootul gaawati. Xaala mu daal di wax tañ tey itam ñu ngi namm pere rek pour rey Isa. Xaala daal di wax moom Isa, man ansaari yaa naka na aji ndimbal sama, kan moo may dimbale ñiy dem ilallahi jëm ci Yàlla de, kan mooy ànd ak man dimbale ma pour ñi ànd dem ci Yàlla de. Ndax képp ku nekk ci jub xëyoon na ku ko dimbal, soo dimbalee ku nekk ci jub fu jubal jaam Yàlla yi te itam ci oote jëmee ci Yàlla, dimbale nga Yàlla ci lim bëgg. Waaye ndimbal googu nag du na Yàlla daf koo soxla, boo ko dimbalee itam baax na lool, sa jëriñ rek la yow mi dimbale kay oote jëmee ci Yàlla ak kay jub jëmee ci Yàlla. Waaye boo ko deful itam Yàlla dina ko dimbale de, dimbale goo xam ne su boobaa sax yow nit ki nga jàpp ne yaa dimbale nit ki, fekk dimbale woo ko ci dara de. Xaala daal di wax Isa, manaana kan ansaare mooy aji dimbale ma ilallahi jëm ci Yàlla, kan mooy ñëw nag dimbale ñu pour ñaan dem ci Yàlla de. Xaala daal di wax alxawaari yoona, ñi nga xam ne dañoo sell te nekkoon 12 nit ci Isa, ñi nga xam ne dañoo weex tàll wala daan sol lu weex. Ndax nu ñun ansaarullahi ñooy dimbale Yàlla de, ñooy dem dimbale Yàlla de. Ñooñu ñooy topp ak Isa. Lañ wax nag ñu ne amanna, ñun de dëggal nañu billahi ci Yàlla, washhad des te seede nañ, seedaloon nañ Isa bi an naa naka ñun ñii ànd ak yow di 12 nit nga xam ne ñoo la gëm. Muslimuuna way jébbalu nañ bay dëggal nañ ci li nga woote, way topp nañu sa woote de. Ba mu ko defee nag ñi daal di ñaan seen borom, ñu ne rabbana, yow borom suñu, amanna, ñun de dëggal nañu ci gëm, bi ma anzalta sala nga wasaleef nga ko li nga xam ne wàccee nga ko ci Injil, wa tabaana te topp nañu ar-rasula sa ndaw li mooy yonent Yàlla Isa, faktub naa Yàlla ga binduñu maa shaahidina ànd ak way dëggalaakoon ci seede ci nangul Isa rek. Ñoom loolu lañ wax bi Isa oote, mu ne kan moo koy dimbale pour ñu ànd ak moom jëm ci Yàlla. Ña ko wuy woon muy xawaari yu ne 12 nit lañ ci ay góor. Moom ñoom ñoo wax ne dëggal nañ Yàlla te seeda nañ ne ñun jébbalu nañ de, seedaloo nañ Isa loolu. Ñu ngi ñaan, ñun ñaan seen borom ne ñun dëggal nañ te topp nañ ay Isa te topp nañ Injil mi nga xam ne ci moom la wàcc. Kon nag Yàlla nga ñu boole itam te ñuy dëggalaakoon de. Ba mu ko defee nag, mu ne ba nga xamee ne nag ko yahudi xam nañ ne lii moom fu ne nii jëmut kër, ndax am na ñu ko topp te buñ seetaanee itam musiba mën na leen a dal. Ñi daal di def seeni pexe nag pour jëlee fi Isa ak képp ku koy jàppale. Mu ne wa makkaru tañu pexe ñoom kufaaru bani Israila, yéefaru bani Israila ci Isa. Wa makkara te pexe Allahu Yàlla. Ñoom nag ñoom ñu pexe seeni pexe pour ray ko rek, pour jëlee ko fi. Pexe bi mooy lan?
Dañuy fekk ko fa mu nekk rek, jël ko, xeew ko, daaj ko, def ko salab wala def ko lu mu gën a ñaawee rek, rey ko, bu dee mu jógee fi. Mu ne wa makara, te pexe allahu Yàlla ci pexe moo xam ne pexem Yàlla moom moo gën a wóolu de. Mu ne wallahu Yàlla xayrul maakiriin mooy aji gën ci pexe de. Bañ pexee nag pour taxaw nag pour rey Isa, ñu ñëw nag Yàlla daal di jël melo Tatayaanus rek def ko ci, jël melo Isa def ko ci Tatayaanus, ndax Tatayaanus moo doon wëri Isa pour bu wëri Isa wala bokk na ci ñu ko doon wëri pour ñu rey ko. Ba bañ ko defee nag ñu ñaan doon ak moom mun toog lu yàgg gisuñ ko. Tatayaanus nag ñu fekk ko rek mu di Isa bu taxaw, kenn mënut a xàbbee Tatayaanus ak Isa. Ñu daal di jàpp Tatayaanus, daal di daaj xeew dóor ba mu dee, takk rek mu daal di dee. Te fekk tata ñi ñëw nag ñu ne waaw, su fekkee ne Isa lañ rey, ana Tatayaanus gisuñ ko. Su fekkee ne Tatayaanus lañ rey itam, ana Isa gisuñ ko. Yooyu yëpp xal si naa ñëw de. Waskur jàngatal is qaala ba waxeef allahu Yàlla yaa Isa, yow Isa, inni naka man mutawaffika aji ngëm la mu sab ruuxu de, man dinaa la fi jëlee, wa rafi'uka ak yëkkati la, ak yëkkati mo la ilayya jëm ci man. Man dinaa la fi jëlee fii ci kaw àddina bi balaa ñi laa faagaagal, te dinaa la yëkkati nga jëm ci man. Nga xam ne dangay bàyyeekoo ci àddina bi waaye doo nekk ku dee, ndax di nga dellusiwaat. Wa mutahhiruka, te dana ma laabal la, soril la min alladina jëm ca ñaaña kafaru weddi nañu. Wa jaayilun te nga te ñuy def alladina ñaaña tabaxu ko topp nañ la ñu di ay jullit de, ndax Isa ñi ko topp ñoom dëgg-dëggi topp ñooñu ba fi Isa jógee, ba laata mu fi jógee ba mu leen bégalee ne wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismu Ahmad. Ñooñu toppoon Isa te ñu dëggu seen topp gi, nga xam ne ooteluñ Yàlla, doo waxuñ Isa ne Yàlla la, waxuñ ne doomu Yàlla la, waxuñ ne salis salaasatin. Ñooñu toppoon Isa ñoo wëlbatiku nekk ay jullit. Képp ku ci Yàlla boole la nga nekk jullit, jógee ci diina masixiya, bokk nga ci wa jaay alladina tabaxuka de. Mu ne wa jaayilu tam def alladina ñaañ tabaxu ko topp nañ la fawqa ci kaw, fawqa alladina ci kaw ñaaña kafaru weddi nañu ci yow de. Ñoo bu ko defee nag ñi jël nag ñi nga xam ne gëm nañ la nag, Yàlla jubal leen ba bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ñu mën leen a topp de ak képp seeni njaboot ak seeni sët sëtaat yépp. Demet ba bufta bi di wal de ilaa yawmil qiyaamati, jëm ba ci bés ak pénc de. Summa ilayya def na del summa marji'ukum seen del summa ilayya topp dellu jëm ci man, marji'ukum delluwaay seen, faaxkum tamaate baynakum diggante seen, fi ma kuntum te la ngeen nekkoon taxtalifuna di wuute fii ca loolu de ci seen mbiri diina de. Bés boobu nag nga xam ne Yàlla ñam bégaloon nga ñam bégaloon ne leen ñii moom topp nañ Isa topp gu dëggu. Topp gu dëggu mooy li fi ba mooy topp injil ak injil lam leen digaloon naa yonentu dina ñëw sallallahu alayhi wa sallam mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Ba ñëwee itam ñu topp loolu, gëm yonentu Yàlla Muhammad, dëggal itam yeneen yonentu yi ko jiitu woon. Ñooñu ak ñi nga xam ne itam dañoo weddi rek dëdd woote ne Isa Yàlla la, Yàlla Yàlla la, ñëpp ñoom Mariam Yàlla la, te fekk loolu dëgg rek. Mu ne nag buur ne mu ne ñoom ñëpp nag danañ leen boole ñoom ñëpp ñu delloo si leen, mu àtte nag seen diggante te seen lañ nekkoon di wuute seen mbiri diine de. Fa amma alladina ndax ñaaña kafaru weddi nañu, ñi nga xam ne nag dañoo weddi, fa u'azzibuhum xal sa na leen mbugal azaban ak mbugal shadidan bu aji tarde. Ñi nga xam ne nag dañoo weddi nag moom bañ a bo di ootal Isa Yàlla te du Yàlla, ootal ndeyam Mariam Yàlla te du Yàlla. Mu ne ñooñu Yàlla xal si na leen mbugal, mbugal mu métti fi dunyaa ci àddina. Mooy lan? Def leen ay jaam, toroxal leen, becc leen, bu ëllëgee yawmal qiyaama itam mu dugal leen ci safara de, wa iyaazu billahi. Wa ma lahum déet ñoom di ñi dina ñeel min naasirina di koo xam ne dina am ku leen dimbale pour muccal leen ci mbugal moomu la de. Amul kenn ku leen di, amul kenn koo xam ne Mën na leen a muccal ci boobu la mbugal de. Isa nag li Yàlla daf ko yëkkati jëmee ko ci kaw asamaan, dam ko yëkkatee jëmee ko ci kaw asamaan. Kuréem gi saxaaba mi ñu bari tàqali ko, ñenn ñi gëm li nga xam ne Yàlla ko wàccee ci moom mu di jaam ak Yàlla di yonentab Yàlla, ñeneen ñi nag wëlbati yëf yi def ko di doomu Yàlla, def ko di yaayam di Yàlla, moom muy doomu Yàlla, Yàlla di Yàlla, muy salisu salaasati. Te loolu nag lu ëpp 300 at, gannaaw 300 at ci la loolu xew de, ci jamonoy buur bu ñuy wax ci Xistin, buur boo xam ne dañ ko doon wax Xistintin, ci buuru Yunaan yi, Perse yi, ndax ñoom dafa duggoon ci diina nasaraan, ñëw nag te nekkoon di philosophe, ñëw daal di yàq diine ji yëpp, soppi lépp, soppi diine ak masiix yi yëpp, changé yëpp, wàññi dara ci lenn ci téere Injiil bi, teg ay sartam, teg ay xawaaniinam lépp, ak itam kóllëre gu mag gi mu wuruj ko, te mooy lan? Topp Yàlla, topp li leen Yàlla digal te wattandiku li leen Yàlla tere. Te itam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñëw ñu daal di ko topp, lépp yëpp ñu bàyyi ko, daal di daganal yàpp mbaam xuux, te itam soppi seen xible gi, ñuy daal di jullee soow, ñuy daal di jullee su soow, dégg nga, de wëlbatiku def ay kanisa, ay église ak jaamu kaay Yàlla, ak itam ak sawaami yëpp ñu daal di ko def. Ñi wëlbatiku itam boole ci seen koor gi 10 fan yoo xam ne ndax seen ak bàkkaar yu bari yëpp ñoo xam ne defoon nañ ko de, te loolu yëpp nag ñuy def bokkutoon ci diin ak masiixiya de, bokku ci, dañ ko cee boole. Kon nag lu ci bokkul daal bokku ci de. Mu ne waa man ladina ndax ñaana amanu ga dëggal nañu ñi nga xam ne nag dëggal nañ yonent Yàlla Isa ak ñu topp itam yonent Yàlla Muhammad ci ginnaaw Isa, wa amilu te ñuy jëf as-saalihaati farata ak naafiya, ci jubal rek li leen Yàlla digal ni nekk ca jub, te muñ te topp Yàlla, muñ ba topp Yàlla, muñ ba moytandiku Yàlla. Jàngoon nañ ko barki démb, nga xam ne muñ ba moytandiku tere yi li Yàlla tere nga bañ koo def, diñ ci amee 900 daraja. Daraja boobu nag nekk moo ëpp diggante asamaan ak suuf. Kooku nekk def loolu, muñ loolu ba topp Yàlla, topp li la Yàlla digal, wattandiku li la Yàlla tere. Mu ne fa nuwaffiyahum, buur ne fa nuwaffiyahum ka danañ matal ujurahum seen ak pay ci fay fayin gu rafet. Wallahu Yàlla laa yuhibbu du mu yool azzaalimiina way tooñ re. Yàlla du yool nag tooñkat yi nga xam ne dañuy tooñ rek, te itam te ay wëlbatiku xemuñ ca tooñ ga wëlbatiku doon kéefër de. Dégg nga, mu ne inna masala Isa, naka misaalam Isa, mbiram Isa, indallahi fa Yàlla, ci ni Yàlla wàccee Isa ak nim gane si àddina, ka masali Adama, dafa mel ni ko mbiri Adama rek de. Adama dafa juddu amul ndey amul baay, Hawa juddu am baay amul ndey, Isa itam juddu am ndey te amul baay de. Nit ñi juddu ñoom it, ñeneen ñi toppi ren doomi Adama juddu am ndey am baay de. Moo tax Isa comme melem Adama rek, Adama dafa xëy rek Yàlla bind ko, de def ko ci aljana, cëppeelaat ko ci suuf, qissa bu gudd ndax di waxtu bi du ko maye. Kooku nag amul ndey amul baay. Mu jële te Hawa bind ko ci faaru càmmoñ Adama, mu am baay te amul ndey. Ki def loolu mën naa jël Isa itam def ko mu nekk koo xam ne du am baay rek, mu am ndey rek de. Moo tax mu ne inna masala Isa, naka misaalam Isa, indallahi fa Yàlla, ka masali Adama, dafa mel ni comme misaalam Adama rek ci tumuranke de. Xalaqahu, bind na mu ko, min turaabin, mu tukkee ci suuf de, ci ba suuf de. Summa qaala, topp wax, lawu ñeel ko borom bi daal topp mu daal di wax mu ne kul nekkal di nit.
Fa yakunu, mu daal di nekk di nit de. Mu ne kon nag jaru ngeen ci werante. Te dagge googu mooy dagge bi tàmbale woon bopp Ali Imran, nasaara Najraan yi nga xam ne tolloon nañ ci 70 wala 60, te ñu waxoon seen tur yi niki ay Ham ak Aaxiboog Abu Harisata ak ñi demee noonu ak seen kilifa yooyu nga xam ne ñoom ñoo ñëw rek dagge pour yonent bi, pour dagge santeeg moom. Ba la ko daggee ci bopp saar bi ngeen wax nii yëpp ba fuñ toll nii ci mbir moomu lu toll 70 aaya, ci loolu lay wax de. Léegi nag buur nag leeral ko ne ko mbiri Isa dafa mel ni comme ni mbiri Adama ni mu tumurankee rek. Adama daa juddu amul ndey amul baay, Hawa juddu am baay amul ndey. Kon ki Yàlla bu defee loolu mën naa jël Isa def ko mu am ndey te du am baay de, mu jël nit ñi itam def leen ñu ne am ndey am baay de, te ñooñu sax ay nit lañ, waaye mu jël ñeneen ñi itam def leen ñi am ndey ak ñi am baay de. Mu ne alxaqu dëgg min rabbika mi ngi bàyyi ko sa borom de ci mbiri Isa. Yàlla rek moo xam dëgg dëgg mbiri Isa de. Kon falaa takun waay bu leen nekk minal mumtarina di bokk ci way sikk ña de. Bu leen bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañuy sikk rek ci mbiri Isa de. Léegi nag buur ne wa man xaajaka ku dagge na mu ci ñoom waa nasaara yi nga xam ne njëlbeen ak saaru Imran ba léegi ñi ngi dagge rek, luñ wax rek ñuy xëpp ci kaar yi, te itam duñ d'accord yonent bi. Mu ne nag léegi nag noppalul. Mu ne fak man xaajaka ku dagge na mu ci mbiru ñoom nasaara yooyu noonu ci mbiru Isa, fii ci mbiru Isa min ba'di gannaaw laala ma jaaka la dikkal na mu minal ilmi ci xam-xam ci mbiram moom, te wax nga leen ko te nanguñ koo dégg. Fa qul waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taalaw kaay leen na doo ñëwoo abnaana ay doom suñu yu góor ak suñuy doom yépp, wa abnaakum ngeen oo itam seeni doom, wa nisaana te ñu woo suñu jigéen, wa nisaakum ngeen oo seeni jigéen, wa anfusana ak suñu bopp ñun ñëpp, wa anfusakum ak seen bopp rek ñu dajaloo ñun ñëpp. Li ñuy def nag mooy su ma nebtahil topp ñu toroxlu pour ñaan Yàlla, ñu ñaan Yàlla képp ku wax, képp koo xam ne waxu dëgg, yal na am rëbbam Yàlla de, yal na ko Yàlla rëbb. Fa na jaal te def laxnatullahi rëbbam Yàlla alal kaasibiina ci ki nga xam ne dafay ñi nga xam ne dañuy nar de. Su fekkee ne nag lu ñu wax moom du dëgg, su boobaa ña yonent bi loolu la ko Yàlla digal, mun a wooteel rek wax leen ni ñëw ñi ñaan ñoom ñëpp ñi dajale. Bu ñaanee ki waxu dëgg Yàlla na ko Yàlla rëbb, ki wax dëgg itam Yàlla du ko rëbb rek. Ah, ci mbiri Iisaa la yonent daal di woo Fatimatu, woo Asan, woo Useynu, woo Ali, ñoom ñëpp mu daal di mu ne man oonaa sama njaboot ñu ngi nii. Ah, ñi ne ñoom it seen làbbe yi daal di génn, ñi ne yéen xam ngeen ne kii Yàllaa ko yónni, te itam Tawraat tudd na ko, te buñ jëflanteeg moom nii ba xam nañ ne dëgg gi ñun ñoo nekku ci dëgg ñoom nasaraan yi. Mun a xam ngeen ne su boobaa nasaraan yi dootu des ci kaw suuf de, te su boobaa ñun ñëpp danañ xalaku te dinañ perte. Ñu daal di dellu si ne ko loolu moom sa wax boobu noonu moom nañ ko bàyyi léegi moom buñ oonaan ay dañuy ñaan rëbbam Yàlla. Mu ne ko kon léegi ñu xare ñi yéen, ñu xare yéen. Mu ne déedéet bu naan xare ak ñun. Mu ne de kon ngeen fay galan. Mu ne ba ñu bu joxe impôt. Mu ne ñu ne waa ci lañ soog a d'accord ni ñu joxe impôt de. Sa la wax bi nag soog a so juróom-ñaar boobu ba léegi 70 aaya wala lu ko jege boobu ba léegi ci 70 aaya boobu ba léegi ci loolu lay wax de. Ba boo ko defee nag at mu nekk ñuy joxe seen impôt de ci diggante Safar ak Rajab de. Inna haada nekk li la ñuy wax nag ñi la doon wax nii la huwa moom alqasasun mooy aji alqasasun mooy xibaar alxaqu ba aji dëggu de, mooy xibaar bi nga xam ne nag ñun la koy yenkiwal di la ko nettalil, te loolu mooy dëgg de. Wa ma min déet moom ilahun Yàlla illa allahu ndere Yàlla de, amul beneen Yàlla bu nekk ci kaw suuf lu dul moom de, ci kaw amul benn Yàlla bu fi mënti nekk lu dul Yàlla de. Wa inna Allaha naka Yàlla la huwa moom al azizun mooy aji not ci nguuram, alxakimun mooy aji xare ci njëfteefam de. Yàlla daal mooy ki nga xam ne moo not ci nguuram, moo teg ci nguuram, te moo xam li muy def te ci te moo ci gën a xarañ de. Fa in tawallaw ndem dëgg ngeen, ndem dëdd ngeen nag wëlbatiku bañ a nekk ci dëgg, bañ a topp liñ leen wax, Fa inna Allaha naka Yàlla alimun dana mu xam bil mufsidina te way yàq ñi de, te ëllëg dina leen fay seen yàq ji ñu doon yàq de. Su fekkee ne nag wax nañ leen li leen wax ngañ bañ na du ngeen ko dégg yéen nasara najraani ak nasara yi dul moom nga xam ne ba léegi dañoo tëcc rek bañ bokk ci wala daaliine yi, fekk yéen a ngi topp loolu, su boobaa itam da ngeen di sonn rek bu ngeen di yàq suuf rek, ëllëg itam da ngeen ñëw Yàlla fay leen fay gu ñaaw de, moo tax moom mooy li ngeen jëfoon de. Qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ahlal kitaabi, hee yéen ñoon téere te mooy yahud ak nasaara, taalaw kaay leen ila kalimatin jëm ci baat sawaawun mi di mbir mi xemoo de, ñëw ñëw nañ ñëw rek ñi daal di xemoo ci benn baat dëppoo ci ñun ñëpp. Ah, bay na naa diggante suñu bay na ko diggante seen de. Loolu mooy lan? Baat bi mooy lan? Mu ne allah na'budu buñ jaamatit illa Allaha ndere Yàlla de, nañ jaamu Yàlla kese, buñ jaamu beneen, buñ jaamu leneen lu dul Yàlla de. Wala nushrika te buñ bokkaale bi ci moom shay'an dara de, te buñ bokkaale moom ci moom dara de. Wala yattaxizu buñ jàpp, wala yattaxiza te buñ jàpp baadu naa leen suñu baadan leen tis mooy suñ kilifa yi arbaaban ñuy di yaay Yàlla min dunillahi walis Yàlla de, buñ jël keneen itam teg ko place Yàlla def ko Yàlla te loolu dëgg de. Fa in tawallaw fekkee dëdd ngeen nag bañ a topp li ma leen wax ba dëdd wéetal Yàlla, fa xuulu wax leen yéen yahut ak nasaraan, ishudu seede leen bi an naa naka ñun jullit ñi muslimuuna way wéetal leen Yàlla de. Su fekkee da ngeen a bañ nag ñun moom nangul leen ñu rek ngeen xam ne ñun moom ay jullit lañ de. Yaa ahlal kitaabi, yéen ñooñ téere te mooy yahut ak nasara, lima tuxaajuuna ci ana nag ngeen di dàgge fi Ibrahima ci Ibrahima. Aaya bi mi ngi wàcc ba nga xamee ne yahud ak nasara dañ doon xëccoo naan Ibrahima yahud yi la, nasaraan yi ne Ibrahima nasraani la. Buur ne mu ne yaa ahlal kitaabi, yéen ñooñ téere yahud ak nasara, lima tuxaajuuna ci tax ngeen di dàgge fi Ibrahima ci Ibrahima ci naan yahud la, te diina yahud a njëkk muy ñëw fekk na Ibrahima jógee na fi lu tolloog 1000 at avant Tawraat di ñëw, Ibrahima nekkatu fi, avant Injil di ñëw itam Ibrahima nekkatu fi de. Kon lu ngeen di xuloo ci loolu? Wa mu ne wa maa unzila te wasalef na ko fi minat, wa maa unzila te wasalef na ko tawraatu Tawraat ni nga xam ne wàccee nañ ko ci Tawraat ak wal injil ak injil illa min ba'di ndara nekk ca ginnaaw Ibrahima rek. Ibrahima daanaka lu ëpp 1000 at ak lu teg gannaawam ci la taw Muusa ñëw, gannaaw ay 1000 at itam ci la Iisaa ñëw. Kon Ibrahima fekkewul, du yahud du nasraani, waaye nag moom mooy seen maam, waaye moom du yahud du nasraani de. Te diina yahud mi ngi wàcc ci Muusa, te Muusa même Zabur sax Ibrahima fekkewu ko. Kon Zabur bu Daawud Ibrahima fekkewu ko, mu Tawraat bu Muusa Ibrahima fekkewu ko, mu Injil bu Isa Ibrahima fekkewu ko de. Mu ne loolu nag kon bu leen ci wax, xamu leen ci dara, noppi leen ci, maanu leen ci. Taarix boobu moom mënu leen cee wax loo xam ne dëgg lay doon, noppi leen ci rek. Taarix nag moom doonu la ngay fente ay wax rek comme ni ñuy wax sama maam nee na, te ñu bëri ñuy wax sama maam nee na, fekk seen maam su li muy wax moom nañ ñeneen ko nettali sax xam nañ du dëgg. Taarix moom boo koy nettali rek naan lii lu tax moom mu nekk nii la nekkoon, nii la nekkoon baax na, waaye lu ko taxoon a nekk ci lii ak lan moo ko taxoon a def ci lii, loolu yëpp moo gën a am solo de. Mu ne afalaa taqiluun, lu tax du ngeen xelu te ngeen noppi ci li ngeen xamut. Soo noppee ci loo xamut nag, nisful ilmi laa adri, genn wàllu xam-xam mooy xaw ma rek, waaye di nettali loo xam ne xaw ma ci dara, boobaa nag doo ci jëriñee, doo ci amee, doo ci jëriñoo dara de. Haa antum yéen ñile, haulaay ñii xaajajtum daggen nañu fii ma lakum ci loo xam ne nekkut te ñoom bii ci ilmu xam-xam de. Ñii daal ñoo dëgër fit, ñi ngi daggee, ñi ngi xuloo ci loo xam ne ñoom wóor na leen wóor Yàlla ñoom xamuñ ca dara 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 dara. Te mooy mbiru Ibrahima naan yahudi la, ñi naan nasraani la, loolu dara leeru leen ci, ndax Ibrahima du yahudi de, du nasraani de, ndax moom dafa bàyyi woon dina yàqu yooyu yëpp, topp Yàlla, wéetal Yàlla rek, jullit la woon de. Mu ne fa lima tuxaajuna, kon lu tax ngeen di dàggee fii ma laysa lakum ci loo xam ne nekkul ci yéen bi ci moom ilmu xam-xam, loo xam ne nag xam leen ci dara, lu tax ngeen di dàggee, noppi leen ci rek tambaanu si de. Wallahu Yàlla yaalamu dana mu xam mbiram Ibrahima ak mbiram Mboolem jaamam yëpp ak mboolem yonentam yëpp. Wa antum te yéen laa taalamuuna xamu leen ci dara dara de bu xamu leen ci mbirum Ibrahima dara de. Mu daal di tëj débat ba nag, borom bi daal di tëj wax ji, mu ne maakaana nekkut Ibrahima Ibrahim yahudiyan di yahud, Ibrahima musta nekk yahud, wala nasraniyan du càggene nekk nasraan de. Ibrahima nekkutoon yahud, nekkutoon nasraan, walakin li fi nekk kaana nekkoon na mu xanifan di aji jàng walis dina yàq, musliman muy aji wéetal boroomam. Ibrahima musta topp dina yàq muy dina yahud ak nasraan nga xam ne seen borom dañ koo soppi, musu topp loolu de. Wa ma kaana nekkutoon moom Ibrahima minal mushrikiina di bokk ci way bokkaale de, musta bokkaale ak boroomam de. Kon wax ja jeex na de. Mun na nag Ibrahima nag ña ko yeeyoon nag, yéen ñi nekk fii di xëccoo naan yahudi la ak nasaraan yi, Ibrahima ne ko ñëwee mooy ñan? Mu ne inna awla naasi gën a yeeyoo, inna awla naasi ñu xeeyoo ci nit ñi bi Ibrahima ci Ibrahima, ñi nit ñi nga xam ne ñoo xeeyoo Ibrahima, lalladina mooy ñaaña tabaxu topp nañ ko ci jamonoom, te mooy topp ko telam nekkoon ci topp diine Yàlla, te mooy jullit, nekk muslim rek, nekk jullit rek. Wa haada nabi ak yonent bile, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku leen topp ñoom ñaar, walladina ak ñaaña amanu gëm nañ, te mooy jullit ñi, ñooñu nag ñooy xeeyoo ne Ibrahima mi jullit la, ñoom ñoo war a dàggee na Ibrahima jullit la, waaye du yéen de. Ibrahima moom lam nekkoon nag mooy wéetal Yàlla, nekkal Yàlla rek, waaye musta topp dina yàq yooyu noonu di ci nekkee ci jamonoom ak mboolem yonent Yàlla mosu yonent ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ay jullit lañu de. Ak jullit ñi itam kon ñooñu ñoo war a xuloo ak dàgge ci mbir moomu rek. Wallahu Yàlla waliyun aji méngoo la mu almuminina way gëm ñe de, ñu gëm ñi ne ko gëm na topp ko na Yàlla méngoo na seeni mbir, te itam xëye na leen seeni mbir, xëye na leen ci ñi nga xam ne ñu xëye na jullit ñi ci mbiram Ibrahima de. Waddata mbébét taayifatun kuré min ahlil kitaabin ci ñooñ téere, te mooy yow de nasaraan, law yudilluunakum donte la réelef loo nañ leen, wa maa yudilluuna te réeraluñu illaa anfusum dara bopp seen de. Ñoom daal li fi nekk daal ñoom ñu ngay mbébét naan su fekkee ne ñoom dañ leen réeral, ñoom réeraluñ lu dul seen bopp, seen bopp rek lañ réeral, ndax ñoo de nee nekkoon ci bàkkaar yi réeral seen bopp rek. Wa maa yash'uruuna te fekk yëguñ loolu de. Ñoom yahudi ci boppam ñu ngi naan fekkee ne ñun dañoo réer, Yàlla nee na ñoom kenn réeralu leen, ñoom ñoo réeral seen bopp rek, ñoo topp seen bànneexu bakkan te fekk ñoom xamuñ sax ci luñ nekk rek. Te loolu lu koy indi mooy yahudi buñ ooyee Ammar, muy buñ ooyee Muaz ak Huzayfatu ak Ammar pour ñu jëm gëm seen diine yi, pour ñu bëgg leen reculer leen let pour diine leen ci diine l'islam, yóbbu leen ci diine yahudi. Loolu lañ bëggoon pour réeral ñoom. Yàlla na déedéet, fekk ñoom ci boppam ñoo réer, mënuñoo gide kenn pour mu dem ci beneen diine de. Yaa ahlal kitaabi, hee yéen ñoon téere, lima takfuruuna, lu tax ngeen di weddi bi ayaatillaahi ci kéemtaani Yàlla itam mooy alquran, wa antum te yéen tashhaduuna way seeda ngeen te ni ngeen ne loolu dëgg la de. Ngeen xam ngeen ne alquran dëgg la, Yàllaa ko wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu tax ngeen koy weddi de? Nekk seen bànneexu bakkan rek ak topp seen nafsu rek ak topp seen mbiri àddina rek. Waaye xam nañ ne xel ne alquran moom Yàlla ko wàccee ci yonent Yàlla Muhammad, te islam mooy diine gi Yàlla gërëm de. Mu ne yaa ahlal kitaabi, hee yéen ñoon téere, lima talbisuuna, ana li tax ngeen di jaxase bil alxaq dëgg bil baatini ci neen de. Lu tax nag ngeen jël dëgg di ko teg ci kaw neen, loo xam ne du dëgg, ngeen di nëbbu dëgg di feeñal lu du dëgg de. Wa lima talbisuuna, lu tax ngeen di jaxase alxaq dëgg bil baatili ci neen de, wa taktumuuna te ngeen di nëbbu alxaq dëgg, wa antum te yéen taalamuun, waaye xam ngeen loolu de. Lu tax nag ngeen di jël dëgg di ko teg ci kaw ay fen, di jël fen teg ko ci kaw dëgg rek? Ñu ne loolu te seen xam ngeen ne loolu xel na baaxut nag, ndax Tawraat tere nañ leen ko, tere na leen ko, Injil itam tere na leen ko de. Mu ne waqaalat tawa taayifatun kuré min ahlil kitaabin ci ñooñ téere te mooy yahud ak nasaraan, aminu ñun de dëggal nañu. Te loolu li ko waraloon mooy Pour ñuy rekk julli ñi seen wax ne la yonent Yàlla Muhammad nekkul ci dara, mooy nañ bàyyi daal bu njëlbéen ak bëccëg gi. Yaa ngi dégg, njëlbéen ak bëccëg gi nañ dem ci suba si ànd ak ñoom, julleek ñoom suba, nekk ak ñoom ba ginnaaw tàkkusaan, ñi daal di bàyyi seen diine, toppaat diine yahudi. Su boobaa buñ defee loolu, jullit ñi danañ xeeb Muhammad, Abal Qasim nañ ko daan wax, danañ xeeb Abal Qasim. Su boobaa danañ mën a bàyyi diine gi ñëw topp diine yahudi yi de. Buur ne waqaalat, ta wax, Yàlla xamal ko yonent bi, waqaalat, ta wax, taifatun kuré min ahli kitaab yi ci ñoon yahudi ak nasaraan yi, ñi mooy ahlu kitaab ak yahudi ak nasaraan, waaye yahudi la ñu gën a namm de. Aminu, ñun de dëggal nañu, billadi talaala unzila wasaleef nañ ko, ala lazi jëm te ñaaña amanu gëm nañ ko de. Ñun daal léegi gëm nañ alquran, topp nañ ko. Wajhan nahaari ci njëlbeen ak bëccëg, njëlbeen ak bëccëg gëm nañ ko. Wakfuru weddi nañu da, wakfuru te ngeen wedde te moom axirahu mujj ak bëccëg gare, laallahum ndaxte la ñoom jullit ñi yarji'uuna ñi dellu walis diine lislaam, bàyyi diine lislaam topp diine, te loolu Yàlla du ko nangu, du seen pexe moomu ñu pexe woon pour bañ jullit ñi, pour bëgg jullit ñi bàyyi diine lislaam topp seen diine. Loolu Yàlla musu ko antul de, musu ko nangu nag ñoom de. Mu ne wala tu'minu, bu leen dëggal, bu leen gëm, illa ndere liman ittaba'a ka topp na mu diinakum seen diine. Lu dul ki nga xam ne nag bu leen, ñoom yahudu ñooy wax ñi ne bu leen dëggal benn diine lu dul ñi nga xam ne topp nañ seen diine nekk di nekk diine yahud de. Mu ne an yuuta ba joxeef ahadukum ahadun kenn ci yéen misla ma utitum comme lim leen jox, aw yu xaajukum wala ñuy dàggee indar an yu xaajukum wala ñuy dàgge ci yéen inda rabbikum fa borom seen de. Ku leen woo ci leneen daal bu leen ko nangu. Ñoom daal bu mënta bàyyi diine islam ñëw na nañ na buñ bàyyi mënta bàyyi diine yahudi ñëw ci diine islam, bu leen dem di leen fekk ji de. Mu ne qul waxal yow Muhammad, innal huda naka njub, hudallahi mooy njubam Yàlla de. Jub daal ci Yàlla rek la nekk, te Yàlla mooy joxe njub de, te mooy jub dëgg nag mooy diine lislaam, ndax moom gannaaw lu dul diine lislaam yëpp réer rek la, amul leneen. Ñuy jàpp ne diine la sax, ñoom dañuy nax seen bopp rek, xam nañ ne nekkuñ ci dara, dara dara lañ nekkul. Mu ne qul waxal, innal fadla naka ngëneel bii di laay mu ngi nekk ci kàttanu Yàlla de. Yuti dana mu jox, yuti dana mu jox man yashaaw ku mu soob ngëneel googu. Yàlla mooy jox ngëneel, def la ngay jullit, def la ku ngay du baax, ngay ku baax, topp itam lam digle, bàyyi lam tere yëpp. Loolu Yàlla koy def de, jox la ngëneel loo xam ne ña ko jiitoo sa mbindeef jamono sax xamuñ ko de. Mu ne wallaahu Yàlla waasihun aji bari la mu ci ngëneel, alimun aji xam la mu la muy def te ñam koy jox de. Yaxtasu dana mu jagleel moom borom bi bi rahmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku mu soob. Wallaahu Yàlla zul fadlin borom a ngëneel la, alazim waa ji màgg de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.